Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu yu gàtt rek jëm ci ñëwu Macky Sall ci dëkk bii ñuy yeewoo ñun, muy Louga. Dëkk bi tey, yaakaar naa ne ñi yor oto ñooy gën a xam dëgg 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 dëgg, waaye rawatina ñi nga xam ne ñu ngi jaar ci aksu gare routière, jaar biir kër Sëñ Baara, génne ji ci oto fajar yi, jubal mel na ku jëm garage Touba. Kon mooy nga romb buntu kër Thierno Mountaga. Nee ñu ziyaar moo ko fi indi woon, loolu la ñu wax. Loolu affaire am la. Li ma ci concerné man mooy bi ñu nee des na ay fan, jóg nañu di dabb dabbal suñuy tëli. Li tàmbalee ci station Shell bii ci rond-point gare routière bay génn Louga, axe boobu ay weer, su ma sañul juum damay wax ne ay at a ngi ni yoo xam ni oto bu fa jaar tell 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 ba ngay tegu ci national bi. Macky Sall ñu ne mi ngi ñëw, ñu dem réfectionné ko ak yeneen sax bërëb yoo xam ni soo jógee tëli bi jaar buntu hôpital it gis naa ñu dabb dabbal fa. Macky Sall lan la ñu gëne? Lan la ñu Macky Sall gëne? Bu dee ci juddu ngeen wax ñu ko, bu dee ci jom ak ngor ngeen wax ñu ko, bu dee daf ñoo ëpp droit ci réew mii ñuy yeewoo ngeen wax ñu ko. Ba tax ñun ñuy souffrir ci biir réew mi ay souffrance yu jéggi dayoo, ñun ñi ko fal, ñun ñi ko jox, ñun ñi ko def, ñun ñi ko melloo ni mu mel. Ba pare ñun amuñu droit ci ay tëli dong nga wër cee dawal sa oto mu normal. Moom muy ñëw ñu dem dabb dabbalal ko ay tëli. Xam naa ni day wax dëgg Yàlla nag, yàpp ngeen ñu torop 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 torop. Yéen defu leen ñu sax ñooy ay nit ndokk. Yéen xam naa ne mbaam ngeen ñu jàppe. Baat boobu laay wax bés bu ne, mooy kaay lan sëfal ma, yenul ma, liggéeye ma ba man ba tàkkusaan nga sànni ma ne ma duggal àll bi, looy lekk yaa koy wutal sa bopp. Bala maa dee ñu naan Macky Sall li xew xamu ko, parce que buy ñëw autorités yi ñooy ñëw defaral ko yoon wi, bu ñëwee day yépp dana ner, mu yaakaar ne réew maa ngi dox. Dama ne loolu wax bu yàqu la. Laata muy nekk président de la République, ñaata dizaine de milliers de kilomètres la ab Macky Sall def à travers le Sénégal? Bañ nañ ko ba campagne am bi nit ñi di nekk ci biir dëkk yi di def seeni meeting ak yëf, moom mi ngi ci àll bi. Amul benn mbeddum suuf, mbeddum tëli, amul rang-rang, amul benn dëkku kaw bu Macky Sall tegul tànkam. Kon réalité yooyu ku ne xamu ko, da ngay wax lu la neex. Waaye bokk yi, li ci yërëmtalu dëgg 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 mooy nga seen ci mbedd mi ay jigéen, ay mag, ay ndaw ñoo xam ne ñii ndeysaan seenum njàng yàqu na, amuñu liggéey, lekkuñu, fajowuñu, amuñu lenn loo xam ne lii lu ñu mën a yëkkati seen loxo wax ne lii ab cër la, cërub citoyen ci réew mi am nañ ko. Ñi ci ëpp ay jakarta la ñuy dawal, ñi ci ëpp ñi ngi ci saal yi di defar seen yaram, ñenn ñi ay mbër lañu. Ñu woo la jox la t-shirt, jox la 100 wala 200 wala 500, jox la ay kifin ngëneel acakaay, nga taxaw ci mbedd mi.
Maa ngi koy wax benn waaye démb, lu ma Yàlla suñu borom inspiré la. Dama ni nit ki daal, bu fekkee ne daf lay jàmbat ne la dafa am taab ci toogukaayam bi ci ginnaawam, mu ne la daf ca am taab, nga ñëw fekk ko mu tëdd jaaxaan. Jaaxaan mooy kon mi ngi tëdd ci kaw taab bi. Xamal ne kooku lam la wax du dëgg. Li ma jublu ci wax ji mooy ñii taxaw di jooy ci réew mi, dund gu metti, dund gu cher, feebar munoo faju, dee ngay mujje, wala bu ñu say mbokk di jóg fekk na weesu na. École yi yàqu, hôpital yi yàqu, université yi yàqu, njàng mi yàqu, say doom ami diplôme mënuñoo am liggéey, ñépp di dund lii. Mbooloo moomu soo ko jéeree léeg-léeg nga séen ci koo xam ni ki yow xam nga ko, sa dëkkandoo la, wala ngeen bokk dëkk bi, léeg-léeg nga gis ko muy jàmbat ay jafe-jafe, di wër di ñaan ak di ñaanaatu. Xaw kon doo ko yërëm, doo ko mere sax, dangay xaw a comprendre ne néew doole jooju nga xam ni moom la la doon jàmbat, moom la nit ñi exploité, moom la nit ñi exploité. Ndax dafa xëy, xëy na amul sax lu mu jox ay doomam ndékki, xañ añ moom xalaatu ko. Ñu woo ko, jox ko 500, jox ko t-shirt, ne ko ñëwal nga taxaw, tàccul, feccal, defal ay yëfi golo ak ci soo paree nga ñibbi sa kër. Xam nga dëkk ci biir dëkk, war a liggéey dëkk ba, dëkk cim réew, citoyen yi jiital la, amuloo luy def lu dul seet ñoom seenu néew doole nga ciy abusé, di leen exploité, di leen def loo yu ñàkk fayda, yu doyadi, war leen a créer condition yoo xam ne yi seenu dund da ciy gën a jag. Ñun masalan ci dëkk bi ñuy yeewoo, ministre bi ñu am mooy ministre de l'industrie. Kon de yaakaar naa ne waroon nañoo mën a gis suñu bopp ci wàllu industrie. Dégg naa suñu benn doom buy def ay pexe ngir dekkal fi benn bërëb boo xam ne bii yaakaar naa ne bu Yàlla doxa joyalee pexeem dana am njëriñ lool ci askanu Louga wi. Yooyu moo waroon a doon initiative te état ko gën a mën, rawatina nag bu fekkee ne doomi kay liggéey ci état ba doomi dëkk bi la. Kon yooyu lañ soxla woon, yooyu lañ soxla. Ay nit di leen may jën bés boo xëyee suba, jàngal leen napp ba ñu mën a moom seen bopp ko gën. Mbokk yi, njàmbat mi na jeex ngir Yàlla, dimbali leen ñu ngeen bàyyi njàmbat mi. Njàmbat mi waxoon naa leen ko, nañ ci wax, nañ ci wax, nañ ci wax, nañ ci wax, nañ wax ci réew mi, réew mi dina tàkk. Waaye bàyyi leen ñu, may leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm. Ak bokkat rek mooy nekk nag di waaj a xeex naan ndé nga wax leen ci. Soo wóoloo sa doole, wóolu sa fit, wóolu sa jom ak sa ngor, boo demee ba toll ci buntu xare doo fa nekk naan wax leen ci ndax xare bi bañ a am. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog Badar 313 la ñu noonu, Màkka yi mat nañu ay junni, am moyen technique, moyen yu bare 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 bare, waaye kooka dafa yokk détermination ci saxaaba yi. Am nañu demoon sax di leen jéem a tiital, allazina qaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jama'u lakum. Ah, gaa ya daje nañ de, waa Màkka ya am nañu doole, am nañu kàttan, am nañu këfin, moytu leen leen. Nee na loola daf leen a yokk jom, ñoom ñu ne xasbunallah wa ni'mal wakil. Mbokk yi, dafa am comportement boo xam ne bu ko nit ki di am ci yow, di la doyadal, ñàkkal fayda, di la xiifloo, toppatoowul sag dee ak sag dundu. Mais loolu ne jarul nga fay nekk di woote naan wax leen ci lii, wax leen ci laa, dimbali leen ñu, wax leen ci réew mi dana tàkk. Waaye ma ni bu tàkkee yow fexeel ba moom bul bokk ci ñuy lakk. Loolu ngay xeex. Ki nga xam ni moom moo taxaw pour faat sa bakkan wala faagaagal la, kooku nga war a fexe moom ba moom problème ba di problème am, bañ a doon sa bos yow. Loolu nga waroon a lijjanti. Li nga war a lijjanti mooy Xeex bii ma jàkkaar lool, kii ma jàkkaar lool, mu fas yéene moom yàq sama àddina ci lan? Je m'en foutisme. Nga won ko ne ko nag mbir mi moom day àgg foo xam ne fii nag moom dootuma ci bañ dee man, waaye dootuma ci bañ tamit tey la sa bakkan yow itam. Loolu moo war a doon comportement nit ku normal. Waaye di ñiiñ di ñiiñ, nañ ci wax, nañu wax ci réew mi dana tàkk, nangam nangam, patati patata, yooyu du am, amul sens. Gis nga, bakkan du faatu te suñu borom tudd ko. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi. Amul kuy faatu te sa saa jotul. Te it nag nit ki lépp lu ñëw ci kawam ak lu mën a doon, loola suñu borom la soob. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Ngay wàkkirlu ci Yàlla, dëgërloo ko. Su dee wóor na la ne yow ci dëgg nga nekk, nekkoo ci tooñ, nekkoo ci lu jaaduwul, nit a la koy teg, nga war a taxaw revendiquer sa àq, loolu moo la war. Waaye xam nga, jàkkaarloo koo xam ni kii moom amul sax fitu jàkk bu ndoxataal la, nga defub ragal. Gis nga réew mi fii mu toll, mbokk yi, yii ngeen di dégg ay nit di génn di wax ci waxi troisième mandat, quatrième mandat, cinquième mandat, ñooñu ay mbër yu ndaw lañ. Bu ngeen demee ci làmb ja, da ngeen di dégg lu ñuy wax ay combat préliminaire. Combat préliminaire, amul kenn kuy dem ca làmb ja mu tax laa làmb sa poos, déedéet. Dañ koy xumbale, dañ koy neexale rek, dañ koy neexale rek. Bi combat ba nga xam ne mooy xew ca timis wala ca gee, booba moo taxoon nga jënd billet bi, booba tax ñu jënd billet bi. Ay Ismaïla Madior ak ay Aline Sow ak ay Xaadim nuñ cooti, xaw ma Xaadim lan Sàmb, ñooñu ay mbër yu ndaw lañ. Combat bi ki ko moom xam na ko, xam na ko bu baax a baax a baax a baax. Te yaakaar naa ne kuy seetaani làmb da ngay yàkkamti combat yu ndaw yi jeex, timis jot ba mbër yu mag yi sëgg. Yàlla na jur jàmm ci ñépp ñi nga xam ne dañuy wut jàmm ci réew mi. Yàlla na suñu borom aar suñu réew mi. Yàlla na nu dund ba fekk Sénégal gu joyantiku ci diine, joyantiku ci ngor, joyantiku ci koom-koom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.